Rafetlu suñu ànd ak yéen ci Buzz SN TV. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey ci àjjuma yem ak 25 ci bile jotaayu xibaar, ñu daal di leen rek jukkil li ci gën a fës ak ci la kàllaama kocc. Ñu daal di koy door rek jongante bi doxoon diggante Sénégal ak Qatar ca Doha ci Coupe du monde gi nga xam ne moom la ñu doon dal di jongante tey, Sénégal Qatar. Sénégal mujjee daal di am 3 bal ci 1 ci kaw Qatar, muy ndam loo xam ne africain yi ñu ngi koy sooga daal di am ci bi Coupe du monde bi ameek léegi ci Qatar. Waaye itam Sénégal tey ci histoire lu njëkk muy sooga daal di am li nga xam ne moom moo di ñetti bal ci Coupe du monde ci bu muy qualifié Coupe du monde ak léegi. Ci match boobu nag, Aliou Cissé tey dafa daal di indi 11 de départ boo xam ne sénégalais yi accepté nañu ko, ba tax rek critiqué wuñu ko ci benn yoon. Ndax bu ñu xoolee bu dee lu ñeel milieu terrain bi, mu daal di fay teg ki nga xam ne moom moo di Gana Gueye, Abdou Diallo, Nampalys Mendy. Waaye itam bu dee lu ñeel wàllum attaquant, Krépin Diatta, Ismaïla Sarr. Ñu daal di gis ne li nga xam ne moom moo di ca défense ga itam, kii la di Kalidou Koulibaly moo fa nekkoon. Edouard Mendy tey daal di jouer match boo xam ne itam Sénégal yëpp daal nañ koy apprécier, lu wuuteeg nga ñi nga xam ne defaloon nañ ko korok ci bu ñu muggee mënee résumé li nga xam ne moo di match bi. Ñetti bal yi nga xam ne Famara Diédhiou moo daal di dugal, ki nga xam ne moo di Bamba Dieng ak ki nga xam ne rek moom moo di Boulaye Dia, mu di ñetti bal yoo xam ne Sénégal daal dina koy dugal ci première mi-temps bi benn bal. Deuxième mi-temps bi la daal di dugalaat yeneen ñaari bal. Sénégalais yi daal di apprécier bu baax a baax lancé bi nga xam ne supporters yeeg gaynde yi daal dinañu koy am tey ci mbégteeg bànneex. Waaye itam daal dinañuy def bu baax a baax buzz ci stade ba, ndax supporters yi wane nañu bu baax seen bopp. Waaye itam joueurs yi gis nañ ne tey joxe nañu à fond, dem nañu ci ba jeex, ba tax rek ñu daal di am ndam. Waaye li ñuy xaar mooy seen digg ak Équateur gi nga xam ne fu seen nañ ko daal di amal ci ayu bés bi ñu dëgmal. Sadio Mané daal dinay réagir ci ginnaaw bu Sénégal amee ndam. Mu mel ni dafay gën a daal di ñaaxaat gaynde yi, pousse leen, di wax rek ne li nga xam ne moo di ndam di jombu leen. Ni ñu def ba gagné Coupe d'Afrique bi, noonu mën nañ kaa def ba daal di am li nga xam ne moo di Coupe du monde bi. Queen Biz daal dinay attaqué ti Youssou Madjiguène Ndour ci attaque boo xam ne rek déggu ca jàmm bam ca noppee, ndaxte nee na c'est une demande nationale boo xam ne Sénégal yëpp moo koy sàkku kay Queen Biz daal di woy li nga xam ne moo di gaynde yi, ndax jig na leen lool Coupe d'Afrique ba ca ba ñu demee ba ca quart de finale ba mu woyee la Sénégal daal di gagné li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique bi. Ci noonu rek mu ne bu ñu bëggee mu woy, dafay daal di wax sénégalais ñu demandé Youssou Ndour mu daal di koy tagué mu supprimer vidéo bi mu def ci YouTube bi nga xam ne mu ngi ci ànd ak doomam ji di Nelson. Mu mel ni Queen Biz post boobu Facebook la ko daal di def, waaye ba mu ko defee déggu ci jàmm. Sénégalais yi yàq nañu ko lu mel ni keteme, mu daal di bàyyi ki nga xam ne moo di Youssou Ndour, ndax yàgg na lool mu koy accuser wala muy jël yenn wax yi di ko teg ci kaw Youssou Ndour, te ginnaaw moom ci musique la nekk. Te ku ne xam na ne Youssou Ndour nangul nañu ko lool ne moom mooy roi du mbalax fii ci Sénégal, nekkub artiste international. Bu bëggee tey jii mel ni Youssou Ndour, dafa war a liggéey comme Youssou Ndour, waaye di jóg ci di ko ŋàññi, di ko accuser wala mu yekk yenn kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale si moom. Réeruk Adji Sarr gi ñuy laam-laamee, am naam amul, wala dafa réer wala dafa dem wala sax dañ ko fee daal di jële. Loolu nag doon na loo xam ne lu xaw a jaaxal askan wi la, ndax Adji Sarr ci lu yàggul dara jot naa dugg ci confrontation de ba ca Bijou Ngoné. Ousmane Tounkara ca États-Unis nag moom moo daal di amal ab live di xamle rek ni Adji Sarr dafa daal di réer, ay mbokkam sax fi ne ñu ngi ci njàqare gu rëy rëy, ba ci élément bi nga xam ne ñoom la ñu ko booleeloon fi ne ñu ngi leen di teg fitna ngir ñu wax leen fan la Adji Sarr nekk. Ousmane Tounkara nag ne soit Adji Sarr dañu ko daal di yóbbu mu tukki, wala Adji Sarr ca waxu mu ngi ci biir réew mi waaye dañu ko làq. Mu nekk loo xam ne fi ne Sénégalais itam yàkkamte nañoo xam ndax li Ousmane Tounkara wax lu am la wala déet. Ñu daal di wax si leneen loo xam ne moom moo di arrestation wu Ami Diop, di ab hôtesse de l'air, ñu gën ko xam ci Delta, ñu ràññee ko ci lu yàggul dara ci yenn série yi nga xam ne jot na ko joué.
Jot amal ay tournage clip, waaye ñu jot ko fee daal di jiiñ ne dafay bëggante ak ki nga xam ne moom moo di Sidi Diop. Mu nekk ko xam ne ku fës lool la ci réseaux sociaux yi. Moom nag jàpp nañu ko ca Dubaï. Li tax ñu jàpp ko nag, coow la, coowal xaalis la. Ñaari version yu ci jot a jub, waaye jàpp nañu ne rek ba ñu koy jàpp itam ci anam wa nga xam ne ca la ñu ko jàppee, vol bu jugee Sénégal waroon dem daal di escale ca Dubaï. Foofee rek la daal di wàcc, alarme ya sonné, ñu daal di koy tegandi loxo, di xaarandi rek lan mooy nekk cëppaandawu arrestation boobu ak lan moo nekk réellement mbir ya nga xam ne moo tax rek ñu daal di koy jàpp ci anam woo xam ne rek daal di nañu koy ñaawlu. Accident bu méttee métti moom moo daal di amati ci circulation bi ci li nga xam ne moo di yoonu Tambacounda. Benn po oto moom moo daal di mbëkku ci benn garab ba daal di def soog bu méttee métti. Benn nit jot caa daal di ñàkk ba kanam, ñaar yu ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti ba ñu yóbbu leen ca l'hôpital. Accident boobu nag li ko daal di sooke, ginnaaw sapeur ak police nga fa teew ngir amal ab constat ba ñi ca jot a gaañu ñu daal di leen di yóbbu ca l'hôpital. Gis nañ ne chauffeur ba daf doon moytu ab xaj ba mujjee rek daal di mbëkk garab ga. Chauffeur boobu nag Samba Sëy lay wuyoo, originaire Touba Mbacké, mujjee nañu ko daal di identifier. Ñu daal di wax ci leneen, mu di mbirum Luc Nicolaï. Ginnaaw bu ñu koy toppee wàllum abus de confiance ak escroquerie, démb la waroon rek daal di taxaw ca bar ba, waaye mu jëwul daal di taxaw. Li ko waral mu di partie civile ba ci boppam, ñoom seen ay avocat ñoom ñoo daal di sàkku ñu daal di koy renvoyer. Keneen ki nga xam ne itam daal dinay taxaw tey à la barre mu di Abdoulaye Mbaye Pekh, moom ak ay ñooñam. Mu di coow loo xam ne rek jot na fee daal di juddu depuis le 21 novembre gi ñu weesu ci benn hôtel de la place bi nga xam ne rek mu ngi fii ci biir Ndakaaru. Ci coowal sàccum awra moo ko daal di sooke ci benn xale bu góor bu ne dafa doon ñëw foofu ngir seet si ab xaritam bu tudd Obao. Ba mu ñëwee ci buntu hôtel ba nuyu visite ba rek, ca la ay awraam dem. Abdoulaye Mbaye Pekh nag jot daal di dugg ci boobu lépp coow ba jot ca am ab certificat médical bu toll ci 15 fan. Tax rek ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkee ci coow loolu, yoon jot leen woon daal di teg loxo. Waaye lu ni mel tey lañu ko di àtte ngir rek ñu daal di xam lan lay ca lan moo cay mujje ci li nga xam ne moo di boobule plainte ak certificat médical bu toll ci 15 jours. Ñu daal di addu ba tey daal di wax ci leneen loo xam ne jot naa daal di soxal askan wi, mu di disparition bu Fulbert Sambou ak naataangoom, mu di ñaari renseignements généraux, mu di ki nga xam ne rek moom moo di Bidji Didier Badji. Ñaar ñi nga xam ne ñu ngi leen doon wër depuis semaine bi weesu, maanaam samedi 19 novembre la ñu réeroon ba léegi ñu leen doon seet, waaye gis nañ leen ci anam wu doy waar, dañoo daal di mujjee ñàkk seen bakkan. Ci xibaar bi nga xam ne moom la ñu biral, Fulbert Sambou ay mbokkam daal dinañuy dëggal ne moom la, ndaxte daal dinañu koy identifier. Ñoom nag daal dinañuy wax ne bëgg nañu bu baax a baax ñu daal di leen di leeralal ci wan anam la seen doom ji daal di fato. Waaye lu bu dee lu ñeel mbirum Badji moom, ba tey kenn gisu ko. Waaye autopsie bi ñu doon xaar ci Sambou itam dañu ko mujjee rek daal di gàntal, ndax nee nañu néew ba dafa daal di yàqu ba yegg ci lool, mënuñu caa daal di amal ab autopsie. Mu nekk loo xam ne rek ñenn ci sénégalais yi d'accord ñu ci loolu, waaye dafa mel ni rek dafa am lu ñuy nëbb ci mbir mi. Mu nekk réaction wu ñenn ci sénégalais yi. Ñu jeexalee xibaar yi ak lu ñeel wàllum trafic passeport diplomatique gi nga xam ne jotoon nañ ci daal di teg loxo ñaari gendarme. Atte nañu leen nag tey ca tribunal militaire ba nga xam ne rek fa la ñu leen doon atte. Ak ku nekk dana tëdd atum lëmm ci kaso gi. Buñ ca noppee itam daañu am yeneen mbir ñu leen toppee, mu di adjudant chef de la gendarmerie Mamadou Lamine Ba nekk ca service de la présidence ak Assane Ndimb, moom itam ñu ngi koy toppee atum Yàlla moo xam ne dana ko tëdd ci kaso gi. Mu nekkoon ci service bureau passeport ci mbir yoo xam ne rek jotoon nañ leen cee topp. Waaye yeneen arrestation yu ko jiitu woon mu di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye. Mbokk Buzz SN TV, ñu doon am mbégteeg bànneex ngir doon ànd ak yéen. Ëllëg la ñuy àndaat ak yéen ci beneen jotaayu xibaar. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.